الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن الكريم على عبده الكريم ليهدي عباده إلى جنة النعيم. وصلى الله وسلم على النبي الرحمة وعلى آله وأصحابه الأئمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yu tedda yi daje ci barabu Yàlla bu tedd bi, yéen ñépp ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala, weer wu tedda wu màgg wi ñu nekk muy shahru Ramadan al mubarak, mboolem lum ci dig ay jaamam ci xewal rek, tabarakallahu, Yàlla na Yàlla boole ñi ci jaamam yooyu. Waaye mboolem lu ñu ko ci jaamu, muy koor geeg nawaafil yeeg sadaqaat yépp rek, tabarakallahu, Yàlla na Yàlla nangul ñi ko, waaye may ñi ñi fekkee ko ay diwén yoo xam ne yu bare bare bari la, moo ànd tabarakallahu ak wér ak warsëg, waaye tabarakallahu ak tal. Mbokk yi, ñi ngi fii ci markaz Nasirul Haq bil Haq. Comme ni ngeen ko xamee, tabarakallahu, ci année bu ne bu ñu tolloo ci fan yi, tabarakallahu, waaye rawatina guddi gu tedda gu màgg gi ñu nekk, tabarakallahu, muy Laylatul Qadar. Ku miin barab bi di nga xam ne barab la boo xam ne dañ ciy dundal, tabarakallahu, guddi gu tedda gu màgg googu ci njiital, tabarakallahu, al imam Mohamed Niass ak mboolem ñi nga xam ne, tabarakallahu, ñooy taxawu barab bi. Kon tabarakallahu, guddi googu la ñu fas yéene, tabarakallahu, màggal ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee. Mu mel ni, tabarakallahu, waxtaan bi dina ñëw rek, tabarakallahu, ci ñetti pàcc. Ci njëlbeen gi dinañu wax ci ngëneelu téere bu tedda bu màgg bi muy Alquranul Karim, nga xam ne ci weer wi lañu ko wàccee, waaye tabarakallahu ci guddi gi ñu nekk loola, tabarakallahu, dinañ ci waxtaan. Su ko defee am nañ ay gani boromi xam-xam, dinañ leen jox, tabarakallahu, ñoom tam ñu waxtaanal ñi ci ngëneel gi nga xam ne guddi gi am na ko, tabarakallahu, ak lan moo ko sabab ak li ci nekk, tabarakallahu, ci ay fadail yëpp. Dinañu am ñenn ci borom xam-xam yoo xam ne dinañu ci ñëwal. Su ko defee, tabarakallahu, bu ñu demee ba ca mujj ga nag, al imam Mohamed Niass, tabarakallahu, borom xam-xam bu rafet boobu, dina ñëw, tabarakallahu, ci ñun ak lu am solo, mooy lu ñu tuddee, tabarakallahu, muuru koor. Dina ñëw ci kan moo ko war a joxe, tabarakallahu, ak kañ la ko war a joxe, waaye bu koy joxe, tabarakallahu, ñan la koy jox ak buñ koy joxe ci lan lañ koy joxe. Loola, tabarakallahu, al imam Mohamed Niass dina ci ñëw, incha Allah rabbi. Ñu war a waxtaan ak yéen nag ci téere bu tedda bu màgg bi muy Alquranul Karim. Mbokk yi, amul sikk ci ne Alquranul Karim ci weer wu tedda wu màgg wi, tabarakallahu, la ñu nekk, te loola nasu la ci Alquranul Karim. Bu ñu demee ci Suratul Baqara, sun Borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy nettalil ne téere bu tedd bu màgg bi mu ngi wàcc ci, tabarakallahu, weeru koor, ci aaya joo xam ne ñu bari miin nañ ko ci weeru koor, muy shahru Ramadan allazi, mu ne, unzila fihul Quran. Yàlla nee na weer wu tedda wu màgg wi ñu nekk, Yàlla nee na ci la ñu wàccee téere bu tedda bu màgg bi muy Alquranul Karim. Waaye sax boo jàngee taarix di nga gis ne téere yu baree baree bari ci kutubu samawiya, du Alquran rek moo ci wàcc, tabaarakallaahu, ci weeru koor, waaye bari na téere yoo xam ne ci weeru koor la wàcc. Ndax kutubu samawiya Borom xam-xam yi dañuy wax ne tabaarakallaahu 104 téere moo wàcc jógee ci asamaan ñëw ci tabaarakallaahu kaw suuf, Yàlla jox ko tabaarakallaahu ay yenent. Boo demee ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ci téereem bu ñu tuddee Tasawadu Sixaar, tënk na ci tabaarakallaahu limu téere ya, waaye tënk ci it yenent yi nga xam ne tabaarakallaahu ci ñoom la ñu wàccee tabaarakallaahu téere yooyu. Boo demee Sëriñ Tuubaa day woy mu ne: wa addaduha qaddun wa yaa'un unzilat minha ala aadama fi ma qad sabat. Mu ne nuunun ala siisa bnihi summa ala Idrisa laamun yaa alal xili wila tawreetuha qad ihtawaaha Muusa, tawreetuha qad ihtawaaha Muusa, injiluha qad ihtawaaha Isa, summa hawa zaburaha Daawudu kama ihtawal furqaanaha al mahmud. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day wax ne téere yi ñu wàccee mu jógee ci asamaan wàcc ci kaw suuf ci ay yenent, nee ne 100 téere la ak ñeenti téere. Sunu maam Siisa alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy maamu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunu maam Aadama mboolem doom yu mu mës a am ak sunu maam Hawa rek ay seex la ñuy doon. Mel na Siisa rek moo ci ñëw ñu nekk benn doom boo xam ne nekkul seex. Boo demee ci Seydil Haaji Malik radiyallahu anhu, ci téereem bu tedd bu màgg boobu muy Xilaasu Sahab, mu ngi ko fay nettali ne: wa kaana sisu wasiyal asli muntaqilan min xiiratil karamin lil xiiratil karam. Kon leerug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu jógee ci sunu maam Aadama, ci Siisa moomu tabaarakallahu la ñëw. Gis nga ba tey Seydi Haaji Maalik ne: wa xayru sisin fa ma taatihi munfaridan, mu ne xawaahu takrima nuurin xayra musdahami. Noonu la ko Seydi Haaji Maalik indee. Kon Siisa rek mooy tabaarakallahu doomu sunu maam Aadama joo xam ne bi muy ñëw àndul ak benn seex, ndax li tax mooy leerug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Siisa moomu tabaarakallahu la nekk, te leerug yonent bi Yàlla da koo teral ba doo raj-raj loo tabaarakallahu ak benn leer. Sunu maam Siisa moomu, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla wàccee na ci moom tabaarakallahu 50 téere. Naka noonu yonent Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam, moom it Yàlla wàccee na ci moom 30 téere. Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wàccee na ci moom tabaarakallahu 10 téere. Boo demee ci yonent Yàlla Muusa, Yàlla wàccee ci Tawreet. Yonent Yàlla Isa, Yàlla wàccee ci Injil. Boo demee ci yonent Yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam, Yàlla wàccee ci moom Zabuur. Waaye Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee ci moom téere bu tedd bu màgg bi muy Alquranul Karim. Waaye tabaarakallahu mu wàccee ko ci guddi gu tedda gu màgg gi ñu nekk, te loola it nasul Quran la. Bu ñu demee ci saar boobu nga xam ne mooy Laylatul Qadar, Yàlla mu ngi fay wax ne guddi googu ci la wàcce Alquranul Karim ci inna anzalnaahu, mu ne fii laylatil qadar. Yàlla nee na ñun Yàlla ñoo wàccee Alquranul Karim. Moo tax damir jooju ci Alquran lay dellu. Moo tax boo bëggee firi bi rafet, danga naan inna, naka ñun Yàlla, anzalnaa, ñoo wàccee. Lan la ñu wàccee? Mu ne hu Alquranul Karim. Kañ lañ ko wàccee? Mu ne fii laylatil qadar, ci guddig Laylatul Qadar. Yàlla nee na ci la ñu wàccee téere bu tedda bu màgg boobu muy Alquranul Karim. Yàlla nag léeg-léeg muy waxee noonu, léeg-léeg mu ne ñun Yàlla, fekk tegtalewul ne jamoo la, waaye kenn la. Moo tax léeg-léeg ci biir Alquranul Karim ngay gis Yàlla léeg-léeg muy wax ne jaal naa, def nañu, wala xalax naa, bind nañu, wala anzal naa, wàccee nañu, waaye fekk tabaarakallaahu moom kenn la. Boo demee ci grammaire arabe day faral di waxee noonu, même yeneen langage yi sax seen grammaire dina waxee noonu. Léeg-léeg noon googu ci ulama u nahwu moom la ñu tuddee muasamu nafs. Moo tax boo demee ci borom téere bu ñu tuddee Muqaddimatul Kokkiya, bi muy jàngale xurufu mudaari ya te ñu tënk ko ci anaytu, dalaa waxoon ne la wa nuunu in azama nafsahu aw in shaarakahu siwaahu bi taa yaqtarin. Léeg-léeg Yàlla waxee noonu fekk moom kenn rek la ci jublu. Moo tax mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadar, ñun ñoo wàccee Alquranul Karim waaye ci guddig Laylatul Qadar. Alquran nag nekk jëmmi njub, comme ni mu ko waxee ci barab yu baree baree bari. Boo demee ci njëlbeenu Baqara, gis nga bi mu ne alif laam mim zalikal kitaab, dane laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Amul benn sikki ci ne Alquranul Karim jëmmi njub la ñeel ñan? Mu ne ñeel ñi nga xam ne tabarakallahu dañoo ragal Yàlla. Ci beneen aaya mu ne inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Téere bu tedd bu màgg bii ñu jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na mooy téere bi nga xam ne mooy orienté jaam bi jëmee ko fan, mu ne lillati hiya aqwam, mooy teg ko ci yoon bi nga xam ne tabaarakallaahu mooy waa bu baax bi, mooy yoon bi nga xam ne bu ko wàccul rek àjjana la jëm. Alquran nag nekk téere boo xam ne bu barkeel la, te loola moo ko waxal boppam ci biir Alquranul Karim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa wàccee ci yow téere boo xam ne téere bu ñu barkeel la. Gis nga, kitaabun anzalnaahu ilayka, mu ne mubaarakun. Mubaarakun jooju, ci ñu jàng grammaire, naatu la ci kitaab. Kon lim bëgg a wax mooy kitaabun mubaarakun anzalnaahu ilayka. Ci beneen palaas mu ne wa haza zikrum, waaye mubaarakun, ndax zikr dafa bokk ci turi Alquranul Karim yi. Imaam mu ngi koy wax rek barki démb tabaarakallaahu ci tafsir bi. Zikar dafa bokk ci turi Alquranul Karim. Moo tax ngay dégg Alquran di wax ne inna nahnu nasalna dikra wa inna lahu la xaafisun. Zikr foofu Alquran lay firi. Moo tax ci aaya ji mu ne wa haza zikrun waaye mubaarakun. Kon Alquranul Karim téere la boo xam ne tabaarakallaahu bu barkeel la, te boo xoolee mbooleem fu mu jaar rek da ngay gis ne barke boobu tabaarakallaahu wàcc na ci. Yonent Yàlla Jibril alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo doon jël Alquranul Karim di ko indil yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee mbooleem malaayika yi, ki ci gën mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Loolaa tax ci barab yu bari bu ko Alquran di tudd, léeg-léeg mu def li ñu tuddee atfu xaas alal am ci balaaq, léeg-léeg mu def atfu am alal xaas. Barab yu bari Yàlla bu koy tudd dina indi jamoo fekk Jibril mu ngi ci biir, waaye mu tuddaat ko nag, tanzimal ko, màggal ko. Moo tax sax ci biir saar bi muy ina anzalna fi laylatil qadar, di nga fekk Yàlla di wax ne tanazzalul malaikatu, mu ne wa ruuhu. Moo ne bi mu ne malaikatu rek, malaikatu jamoo la, ndax ñim ko jamoo ci mafailatu muy malaikatu, ñu maarifaal ko muy al malaikatu. Bi mu ne malaayika yi dinañ wàcc, Jibril mu ngi ci biir, waaye mu tuddaat ko nekk wa ruuhu. Loolu la ñuy tuddee atfu xaas alal haam. Waaye ci beneen aaya léeg-léeg mu ñëw jiital Jibril, encore tuddaat yeneen malaayika yi, fekk tabaarakalaa Jibril mu ngi ci biir. Loolu dinañ ko fekk ci Alquran ci yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu, mu ne safan laa yatakallamun illa man azina lahu Rahman. Kon Jibril alayhi salaatu wasalaam, Alquran jooju ju jaar ci moom, barke boobu moo ko topp. Moo tax mbooleem malaayika yi, ki ci gën mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Bi ko Yàlla joxe Jibril, mu indil ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbooleem mbindeefi Yàlla yi, ndax yenent bi gën ala kulli haal, téere bi gën rek tabaarakallaahu lañ koy mën a jox. Biñ ko joxee yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di ko indil xeetam wi. Xeet yi it, xeet bi ci gën mooy xeetu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loola nasul Qur'an la, jàngi nañ ci suratul Ali Imran, Yàlla di wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat li naas, ndax yéen taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Ngëneel googu nag, fi ko xeetu yenent bi jëlee sallallahu alayhi wa sallam mooy ci barke téere bu tedda bu màgg bi muy tabarakallahu Alquranul Karim. Moo tax téere bi gën ci téere yi, faaw ci xeet bi gën ci xeet yi rek tabarakallahu lañ koy wàccee, waaye yenent bi gën ci yenent yi lañ koy jox. Moo tax ngay dégg Imaamu Busayri di wax ci Burda ne lama daa Allahu daaina li taatihi bi akrami rusuli, mu ne kunna akramal umam. Comme yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yenent bi gën ci yenent yi, kon faaw xeet wi ko Yàlla di jox mooy xeet bi nga xam ne moo gën ci xeet yi, waaye téere bi ko Yàlla di joxit mooy téere bi nga xam ne tabaarakallaahu moo gën ci téere yi. Naka noonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko indilee xeet wi ñu gën ci xeet yi, ci biir xeetu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ci gën mooy ki yor Alquranul Karim di ko jàng, waaye di ko jàngale tabaarakallaahu, di jëfee la ca nekk. Te loola it hadiis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci xayrukum, mu ne man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquranul Karim ba pare tabaarakallaahu, waaye di ko jàngale. Moo tax boo bëggee xam ñi gën ci kaw suusi rek, yenent bi nee na mooy ñi téye Alquranul Karim di ko jàng tabaarakallaahu, waaye di ko jàngale. Mu nekk téere boo xam ne nag même yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko ko Yàlla joxee, da ko digal nag ne ko na ko téye ci.
Fastamsik billati uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga téye lii ñu jox la muy alquranul karim, te nga xam ne tabaarakallaahu yaa nekk ci njub. Fastamsik billati uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Moo xool, moo tax booy xool addina bi, mbooleem ñi gëmoon alquranul karim, téye woon ko seen dund bi yëpp, ñu jox ko alquranul karim, da ngay gis ne tabaarakallaahu ñooña ñëpp tabaarakallaahu ay tànneef lañu. Boo xoolee sunu mag ñi fii ci réew mi, nga xam ne alquranul karim la ñu téye woon, di ko jàngale guddi ak bëccëg, waaye tabaarakallaahu di ko jëfee, di ci yar seeni njaboot, da ngay gis ne tabaarakallaahu ñooñu ñoo ci gën. Bu ñu demee ci Seyd El Hadji Malick radiyallahu anhu, moom nee na ñett rek la defoon mu nekk dëgërluwaayam. Bi ci njëkk mu ne mooy Yàlla mi ko bind, beneen bi mooy yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye beneen bi mu def dëgërluwaayam mooy téere bu tedd bu màgg bi muy alquranul karim. Moom nga doon dégg muy woy ne wasixtu billahi wa bil kitaabi, mu ne wa bin nabiyil Mustafa al awaab. Boo demee ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, moom it alquranul karim la téye woon, tabaarakallaahu dundam yëpp mu def ko ci, waaye tabaarakallaahu yar ci njabootam. Moo tax moom bi nit ñi di wut ay soppeeki xarit, tabaarakallaahu moom dane benn xarit ak benn soppe rek la am, muy téere Yàlla bu tedd bu màgg bi muy alquranul karim. Moo taxoon ngay dégg mu naan yaa kitaabal karimi, mu ne anta habibi wa xalili. Kon moom bi nit ñi di wut xarit ak soppe, lenn rek la téye woon tabaarakallaahu muy alquranul karim. Boo demee ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, moom dafa ñaanoon Yàlla sax ne ko bëgg naa daal nga def sama kéemaan mu nekk tabaarakallaahu mokkal alquranul karim, wal taj'alan xifsa kitaabakal karim, mu ne ko karamati ila liqaa'ikal karim. Yàlla na nga def wattu sa téere bi muy alquranul karim tabaarakallaahu mu nekk loo xam ne ak kéemaan lay doon, ba nekk karaama ba keroog ñuy dajeeg yow tabaarakallaahu ci bis bu màgg boobu muy yowmal qiyaam. Noonu nga koy toppee tabaarakallaahu ci sunu mag ñépp. Téere bi la ñu téye woon muy alquranul karim, la muy digle ñu nekk ca guddi ak bëccëg, waaye la muy tere tabaarakallaahu ñi koy moytu, di ko moytuloo tabaarakallaahu seen njaboot. Même boo xoolee barke alquran bi ma doon wax léegi, mbooleem mag ñi kër goo fa dem rek di nga xam ne tabaarakallaahu barabu alquranul karim la, ndax barke ba tabaarakallaahu wàcc na fa. Mbooleem ñi téye woon alquranul karim, gannaaw bu ñu génnee sax àddina la leen nit ñi gën a xam, waaye lañ leen gën a fonk tabaarakallaahu lañ leen gën a bëgg. Loola ci lan lañ ko jëlee? Mooy ci barke alquranul karim. Tey mbooleem barabi mag ñi boo fa demee, barab bu ne ay millions tabaarakallaahu ak milliards la fi nit ñi di indi, te loola dara taxut mooy li ñu déggaloon seen borom, téye téereem bi muy alquranul karim, di ko jàng, di ko jàngale. Boo demee Tuuba, barabu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak mboole mi njabootam, alal ju baree bari la nit ñi di ñëw di ko fa jóor, waaye dara taxut nag lu dul alquranul karim. Nga dem Tiwaawan, barabu Seydil Haaji Malik ak mboolem njabootam, boo demee tabaarakallaahu da nga fekk ne ña ngi fay indi alal ju baree baree bari. Lu leen may loola mooy barki téere bi muy alquranul karim. Nga dem tabaarakallaahu Kaolack ci barabu tabaarakallaahu ma Abdullahi Ñas, maam Khalifa Ñas. Nga jógee fa dem Medina ci barabu Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu. Barab yooyu yëpp nekkoon ay niti alquranul karim. Tey boo fa demee di nga yëg ne barki alquranul karim wàcc na fa. Ki ñu doon tabaarakallaahu firil alquran dañu doon wax ne mbooleem ñi téye woon alquranul karim, seen gannaaw sax tabaarakallaahu ci lañ leen nit ñi gën a xam, waaye ci la barke bi gën a yokk. Waaye mbooleem ñi nga xam ne addina rek la ñu téye woon, dañu doon faral di wax ne tey Senghor mi nga xam ne moo moomoon caisse noire di ci def lu ko soob, mu ne tey boo demee ci bàmmeelam fa mu tëdd, mu ne boo fa gisee juróomi dërëm, làmbal sa poos ta xam ne ci yow la waddee. Waaye gis nga barabi mag ñi tey, lu ne ci teraanga ña ngi ko fay yóbbu, ndax lan? Mooy barke alquranul karim. Kon téere la boo xam ne bu am solo la, waaye téere la boo xam ne jàng gi sax dafa am tiyaaba, waaye déglu gi sax tabaarakallaahu tiyaabu bare, tiyaaba ju baree baree bari moo ci nekk. Mboolem téere yi, benn téere rek mooy téere boo xam ne boo ci waxee benn xaraf rek ñu fay la 10 tiyaaba, loola mooy alquranul karim. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy jàngale sax dane waxuma alif laam, waaye alif xarfun, laam xarfun, miim xarfun.
Kon boo ne alif laam miim rek, ñetti xaraf yooyu nga wax rek, am nga 30 tiyaaba.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw ba ñu nuyoo jàkka ji ci tahiyatul masjid ba pare, ñu nuyu mbooloo mi fi teew, xamante ni ñoom ñooy dundal jumaa ji. Tey nag ñu ngi fii fas yéene waxtaane waat njariñu laylatul xadr. Di nuyu mbokk mi doon waxtaan sànq ci alquranul karim, wàcc gi mu wàcc ci weeru koor. Waaye laylatul xadr nag, borom bi subhaanahu wa taala moo xaasal xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir jamono yonent Yàlla Muusa, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog ak ay saabaam di leen nettali nit koo xamante ni jamono yonent Yàlla Muusa, Yàlla dogaloon na, en matière de pédagogie pour ngeen comprendre mu gën a jege ci nit ñi, Yàlla dogaloon na junniy at mu di ko jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu nangu, ci ay zikrullah, ci ay xare, ci ay joxe azaka. Junniy at yooyu nag Yàlla nangul ko junni at yépp. Xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni seeni fan dafa gàtt, te ñoom dañu daan gudd fan. Yi woowee ñooña am, fekk na booba saaba yi wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom tey jii bu fekkoonte ni tey yiw dafay mat junni, junni yiw nga def ko, ñoom ñu di bëgg, ñoom ñuy bëgg am junni yiw, te yombul ndax at yi kat barewul. Sallallahu alayhi wa saabaam yooyu nag di ñeekale li mu am moom. Borom bi subhaanahu wa taala yebal Jibril, waxal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko jaamam Yàlla yii di jaaxle ak di xalaat Yàlla guddaloon seen fan ak ni ñu la soppe ba ñu jaamu la, ba ñu jaamu ma man Yàlla, roy la ba àgg ci la ñële am. Xamal leen ni defal naa leen benn guddi goo xamante ni buñ ko sàggan, buñ ko sàgganewul, kii li mu am ba ñu koy ñee xayrun min alfi shahri, ëpp na ko, moo tax ëpp na ko. Xam nga calculer nañ ko ci 80 ans et quelques, mais ëpp na ko ndax xayrun min alfi shahri la Yàlla wax. Kon nag jullit bi wërta sàggan. Waaw, xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waruñoo sàggan, ndax bépp opportunité boo xamante ni dina jegeel nit ki pour mu am yu Yàlla defal na ko xeetu sayyidina Muhammad. Lépp luy jegeel nit yiw rek ak tiyaaba gu bare rek, Yàlla defal na ko xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sàggan waratuñu. Guddi gi nag naafila ci baax na, def ci say zikrullah baax na, joxe ci ñam baax na, joxe ci ñam baax na, waaye naafile ak jàng alquranul karim ci guddi gi mënoo xam fan la yem. Di ci jàng alquranul karim, di ci def say naafile, mënoo xam fu mu yem. Kon nag bépp xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sàggante waruñoo dal ba Yàlla jël kado bu toll nii jox ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy guddig laylatul xadr. Ñun rek ñoo ko am. Dafa am yoo xamante ne xeetu sayyidina Muhammad rek ko am, tiim ñun rek ko am. Bari na yoo xamante ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun rek ñoo ko am. Ndeysaan Ummu Salamata bi borom këram faatoo, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw di ko jàll, ñu ko nag waxal xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ah, Yàlla it mën na laa jox ku ko gën. Mu ne ko ah, dinaa ko wa ndax yaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla jox ma ko gën sama borom kër gii, moom yaakaaruma ko.
Mais gis nga li Yàllay dogal, bu iddaam jeexee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko comme soxna. Waaw, kon ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal nañu lu ne. Mbokk yi, kon bu ñu sàggan ci guddi Laylatul Xadr, dañ ko doon xëcc rek pour mu jege nit ñi, ñu comprendre ni rek guddi la goo xamante ni li ci Yàlla digal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamuñu nu mu toll. Beneen bi mooy ñu bàyyi xel koor gii ñuy woor, njariñ gi ci nekk. Waaye ñi ngi ci fukkeelu fan yi nga xamante ni ci la sallallahu alayhi wa sallam wax ñi lañ ci dàkk guddi Laylatul Xadr. Waaye ñu bàyyi xel ni bu koor gi jeexee dafa am lu ñu ci wal, mooy zakatul fitri. Kan moo koy joxe ak nan la koy joxe ak kan la koy jox ak li muy joxe nu muy toll ak joxe gi njëriñ ji lan la. Parce que wax nañ la ni kët boo wóoree ba pare am zakatul fitri génnewuloo ko, dañuy aj sa koor fekk joxewuloo ko. Te am ñu ko bëgg a sàggane nag, jàpp ni rek dafay nekk lu terre à terre. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñaareel bi, kooku sa avantage la. Ñaareel bi mooy rëcc-rëcc yi nga xamante ni dal na la ci biir weeru koor, boo joxee zakatul fitr ñu effacé la ko. Xanaa kon looloot ba léegi buuñaa bi ba léegi mi ngi ñëw. Waaw, boo jëlee zakatul fitri, kan nga koy jox nag ak kañ nga koy génnee? Ndaxte fuqaaw yi ñu bare d'accord nañ ci 3 fan avant ñoo wari, d'accord nañu ci. D'accord ñu ni nag fi mu gëne mooy bu weer wi feeñee, mu wóor la ni weer wi feeñ, dañuy wari suba, nga joxe ko, waaye laataa ngaa julli ji. Ndax boo xasee ba julli ji ba ñëw joxe ko, joxe woo zakatul fitri, sarax nga joxe. Loolu nag dañ ciy insister, ndax comme am na ñu koy génne xaalis, yenn saa yi ñu envoyé nit xaalis 10 000 francs te woowuñu borom, yëgaluñ ko ko, ba korite gi jàll ñaa bi envoyé woon naa sama zakatul fitri bi. Kon bu dee da nga koy joxe xaalis, dinañ ci ñëw moom it. Soo ko joxee, kan koy jox, na nga ko woo mu jot ci avant ñoo julli ji. Dal na Seydina Ousmane, mu génnee zakatul fitreem jox ko soxnaam pour mu génne ko. Xanaa kon joxe def na li ko war, waaye da ko waroon toppatoo bañ joxe ko, bañ julli ji ba ñëw, soxna si ko génnee gu ko, génnee gu joxe gu ma ko. Mu jaral ko mu doublé ko, doublé ko, lu ne mu daj ko def ko, ñëw wax ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko ah, sarax nga joxe nag, waaye joxe woo zakatul fitri. Kon ñu bàyyi xel ni soo koy joxe, fexeel ba nga joxe ko avant ñoo julli ji. Waaye boo sàgganee ba retard am ci, bañ julli ji ba ñëw, sarax nga joxe. 3 fan yi nee naa la d'accord nañu ko, ndax du ñu bàyyi xel miskin ñi nga koy jox. Ñu ne suba la ñuy séentu weer wi wala tey la ñuy séentu weer bi, nga joxe ko, bu weer wi feeñ la joxe ko. Parce que am na koo xamante ni wax na ni sax da caa wéet. Heure ba nga demee ba commencé dugg sa weeru koor rek, mën ngaa génnee zakatul fitri joxe ko, waaye wéet na ca nag. Fuqahaa yi daal ñaar yii moom ñu ci ëpp ci la ñu d'accord, mooy 3 fan yi d'accord nañ ci. Waaw, li taxit mooy bu Yàlla dogalee ki nga koy jël di ko ko jox, miskin yo ko moom, amuñu doole, jour Korité bëgg nañu bégg comme ñi ñëpp béggee. Kon boo ko joxee, nga dugal sa yéene jox ko ko 3 jours avant, soo ko ko joxee mën na cee faj soxlaam, mën na cee faj soxlaam. Moo tax même ñi nangu pour ñu joxe ko xaalis, sof lañ ko dugal. Laajte nga ñu ni la la ñuy dunde ceeb ak dugub. Sénégal ceeb ak dugub moom la ci la ñuy dund. Ñu ni la ñaata la? Ñu ne 1 kilo 700 jëm 1 kilo 800. Ñu ni la kon baaxal ko 2 kilos rek, doo lor kenn, la koy def sarax, yéene ko sarax. Léegi nag 2 kilos yooyu nga xool, ñu ni la kilo ceeb mi ngi jar 500 francs, nga ni comme bopp 1000 francs la, nga jël ko nag daan ni xaaral ma jox ko sama séeréer bii wala sama tukulóor bii, ndax moom kët nag ko jox xaalis. Su ma ko ko joxee moom Bu dee séeréer la, macaroni rek la bëgg. Xam nga boo ko joxee dugub ji, jox ko ceeb bi, même bu koy jaayaat du ko jaayee prix ba. Da ngaa dem ci ca bitig ba jënd fa kilo 500 francs, ñu jox ko ko, jox ko ko, te mu bëgg macaroni. Moom bu demee di ko jaay, mënu koo jaayee kilo 500. Mais boo ko joxee xaalis, su ko neexee, bu dee ceeb la bëgg, bu dem jënd kilo 500. Yow tabbalal sa yéene rek, ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imrin lima nawa. Moo tax d'accord nañu nga génne ko xaalis. Man ça fait 3 ans ni xaalis laa koy génne. Waaw, calculal li mu doon ci ceeb. Ñu ne kat kilo ceeb mi ngi jar 500 francs, nga ne kon bopp 1000 francs la, parce que dama koy def 2 kilos. Am nga 10 personnes muy 10 000 francs, keneen am 10 personnes muy 10 000 francs, nga jox ko faqir wala miskin bi. Bu ko neexee léegi mu dem jënd saaku ceeb ñëw teg ci këram, bu dee ceeb la bëgg. Mais bu fekkente ne nag dëkkandoo yi nga xamante ne li tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni nañ leen bàyyi xel pour ñoom it ñu feet, mais dëkkandoo yi nga dendal yëpp macaroni, vermicelle, salade, nangam la ñuy togg. Kon ñoom boo ko joxee 20 000 francs dina mën a jënd 10 kilos ceeb teg na le ab dina ko teg fee, jënd 3 kilos macaroni wala vermicelle, jënd ñetti garaaram, man cee lekk soosam, bu subaa mu ko nekk ceebam. Moo tax ñu bare nangu ni génne ko xaalis wér na. Léegi nag yenn say yi nga yor ko war ko génne, ci génne bi am ñu nekk ca àll ba di la woo naan laa néew di doole laa kat, bu ma fàtte ci zakatul fitri. Kon nag bul tas yaakaaram, man nga ko jox. Li ñuy bañ mooy nga dëkk ak nit koo xamante ni mën na ci jot, nga war ko koo mën a jox, nga mere ko rek teggi ko dem jox ko keneen. Doo am ak sa doom dañoo xuloo wala yaag moom juboowu leen, nga wóor la ni néew di doole la, nga war a jël yóbbul ko jox ko ko, nga jël ko, nga war koo jël jox ko ko, waaye comme juboowul ak moom rek nga dem joxe ju ko keneen ngir mere ko. Boobu nag baaxul. Xam nga boo demee ci azaka bu mbay ak bu loolu mën a doon, nit ña fay jaar di xool meññiteef gi ak yooyu, waaye bu leen fa romb di ko jox ña ca àll ba, ñeneen ña bàyyi ko fa moom. Mbooy lii nag sa zakatul fitri nga yor, sa kii nga janool kër wala kii nga dendal kër, néew ji doole la te xam nga ni mën na koo lekk, nga romb ko fi demi jox ko sax ab imaam boo xamante ni xamuloo ko, ni ko zakatul fitri la, xoolal koo ko jox, te nga romb yokk ko mën a jël. Loolu baaxul, loolu baaxul. Moomuloo ko, danga koo war a génne joxe ko. Niñ la waxee ni la azaka, azakas mbay, azakay xaalis boo denc, ñiñ la wax ni la jox leen ko, jox leen ko, parce que moomuloo ko, bokkatul sa alal. Waaye rawatina nga rafetal joxin bi, ndax borom dafa am yum la ci dig. Daf la wax ni la sa rëcc-rëcc yi ci biir koor gi, boo joxee zakatul fitri na mu waree, ma jéggal la ko. Dafa la wax ni la sa koor gi ñu aj kët, boo joxee zakatul fitri bu ñuy ajal la ko. Kon mbokk yi, xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal na leen lu ne. Keroog bi mu ne kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun, Iblis dafa daw ci bakkan ni ko déglul borom bi li mu waxati. Heure bu tuddee kutiba ci alquran rek, la muy teg doomu aadama du la neex yow, te it man du ma neex. Fu Yàlla tuddee kutiba ci alquran, imam, fu Yàlla tuddee kutiba rek, boo ko xoolee la muy wax du neex bakkan. Iblis ñëw ne ko déglul Yàlla li mu wax. Mu ne ko lu mu wax? Ne kutiba alaykumu siyam. Defe nga ni mu bëgg a tere lekk, tere naan, tere sëy. Bakkan ni ah, nit rek daal di commencé kii, parce que Iblis moo coalisé ak bakkan, ñoo bëgg a sëkkatal doomu aadama. Nit bëgg nit kii, Yàlla ni ko kama kutiba alal lazina. Am na ñeneen ñu leen jiitu woon ñoo xamante ni tegoon naa leen ko te defoon nañu ko, te yéen yéen leen ëpp sens. Xam nga kan lañ leen ëppee sens? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sa micro bi, est-ce que mi ngi dem? Waaw, dafa mel ni mi ngi dem. Mu ni leen yéen am ngeen ku ñuy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom amuñu ko woon, te ñoom doon nañu ko def, kon yéen leen ëpp avantage. Ñu ne ah, kon kay kon Yàlla ni leen te yéen dafa am leneen lu ma dëxëñ ci biir. Ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Ragal Yàlla googu ba bu ngeen dott ko ci seen bopp, bu ngeen fexee ba ragal Yàlla gi nekk ci yéen, man na leen a yor ren ba déwén ak jàmm. Moo tax laalahum tattaquun, ragal Yàlla googu la Yàllay sàkku ci xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que ragal Yàlla li ci Yàlla jige bari na. Mu bëgg nag weeru koor yi bu jeexee, ragal Yàlla gi nga xamante ni même bu nekkul woon ci yow te weeru koor jot nga di ko jéem a jëmbat ci yow, mu des ci yow. Da ngay gis koo xam ne dafa naan ah, koor gi damay sellal, sellal googi nem nga def ko weeru Yàlla, waaye waaye continuer ko. Nga dégg ku naan la man daal dama daan tux, waaye bu koor gi ñëwee fi lay jaare bàyyi tux, waaye waaye continuer bàyyi tux. Ki daan njaaloo, ki daan naan sàngara, koor ñëw mu bàyyi ko, continuer. Ragal Yàlla googu boo ko toppee di nga dema dema dem ba Yàlla dina walal boppam lu mu wanul ki ka ragalul. Wattaqullaaha wa yuallimukumullaaha. Yàlla lay wanal boppam di la xamal. Bu fekkente ni boroom xam-xam yi nga xamante ni dañuy gëstu, Yàlla ni continuer leen rek, bu ngeen ma ragalee rek ma am lu ma leen defal. In tattaqullaaha yaj'al lakum furqaanan. Dafay déggloo alquranul karim, wax la secret yi, du ca yem. Wa yukaffir anhum sayyi'aatihim, jéggal la ñaawteef yi nëbbëg yu feeñ. Wa yaxfir lakum wallahu zul fadlil azim. Kon Yàlla wàccoo naa xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wàccoog naa xeetam. Kon nag mbokk yi, li ñu leen doon fàttali ci laylatul xadr, di leen ko fàttali ci zakatul fitri, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi jéggalu kàddu gi, lu ci dëng rek ñàkk xam-xam la, lu ci jub borom bi subhaanahu wa taala moo ñu dimbali. Yàlla na Yàlla nangul ñu bi hurmati wa xanaa bi rahmaanu kayda diwina wan naza bi asab min xabati shari bi Ahmad bil mahmud bil xatmi birida wa bil Mustafa bil muntaxa bil hudal badri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allazina astafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yawmi liqa. Amma baad, ayuha al-ixwa fi llah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Uhanniukum wa uhanniu nafsi fi hadihi lleylati almubaraka, leylat alqadr, wa ma adraka ma leylatul qadr, leylatun xayrun min alfi shahr, iclaanun min Allahi tabaraka wa taala la jidaala fii, leylatun fihi unzila alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Uhanniu alaalam alislami min mashaariqi al ard wa min magharibiha, wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yajcalana min alladina la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, wa an yubarika fiina wa an yataqabbal qiyaamana wa siyaamana, wa an yajcalana min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana, ulaika alladina hadaahum Allah wa ulaika hum ulul albaab. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp, waaye di ndokkeel képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ñu ngi fii tey ci Dakar, ci Almahdi, ci markaz Nasir al Haq bil Haq li tahfid al Quran al Karim wa dirasat al Islamia, ànd ak yéen 30 jours yëpp di dundal guddi gi ci ay taxaw ba ci bañ agsi ci bés bi nga xam ne moom la ñuy wax bési laylatul qadri. Maa ngi Gërëm Oustaz Hassan, di gërëm grand sëriñ ci discours yi ñu fi def yi jiitu, di ñaan Yàlla mu barke seen làmmiñ. Dama doon ndokkeel rek ñu taxawal julli gi, di wax ne daal ñu ngi ci guddi goo xam ne guddi gu màgg la, guddi gu barke la, guddi ñaan Yàlla la, guddi goo xam ne li ci Yàlla wax, déclaration bu jógee ci Yàlla moo gën 1000 weer. Kon nag nañ ci góorgóorlu, nañ ci njëkkalante, nañ ci fuglu Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ndam, defal ñu tawfiix. Maa ngi ñaanal suñ magi diine yi ne ci réew mi, xalifa généraux yi, Yàlla may leen ndam, may leen tawfiix. Oote bi ñu oote ci islam ak fi ñu bëgg a yóbbu islam bi, Yàlla leen ci Yàlla dimbale. Nit ñi bëgg a jubal, Yàlla nañ jub. Liñ enu diis na, Yàlla na Yàlla dimbale leen ci seen projet yëpp, Yàlla na Yàlla matal ko. Maa ngi ndokkale mboolem xalifa général ca Touba, ca Tiwaawan, ca Njaasaan, ca Laayeen, ca Medina Baye Niass, mboolem xulafaa yi ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy suñu royukaay ci diine ji, te nangu nañ ko te doy nañ ñu. Aussi maa ngi ñaanal suñ gouvernement Sénégal, ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñooy doxal mbiri zaahir, ñële ñoo amee baatin bi, ñi ñoo amee zaahir bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci barke guddi gii, luñ bëgg ci réew mi Yàlla nañ ko man. Nañu wax amin. Liñ bëgg ci réew mi ci lu baax, Yàlla nañ ko man. Maa ngi ñaan Yàlla, di sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaan ko ne suñu réew mi am na ñu bëri ñu naan dafa métti, dafa métti, waaye ñun duñ gàngalu bon, dañuy gàngalu baax. Ñi ngi wax ne neex na, Yàlla ko Yàlla neexal. Ñi ngi wax Yàlla ne ko dara du neex lu may li nga neexal, Yàlla nga neexal suñu réew. Dara du baax lu may li Yàlla baaxal, Yàlla nga baaxal suñu réew. Dara du jub lu may li Yàlla jubal, Yàlla Yàlla jubal suñu réew. Ya Allah ya Rabbi, say jaama ngi nii, ñu ngi taxaw, ñu ngi tàllal suñu loxo di la ñaan. Suñu économique, Yàlla na yëkkatiku. Liñ bëgg ci xam-xam bi, éducation, liñ ci bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla may. Yàlla rek moo ñu ko mën a may, du nit ñi. Liñ bëgg ci sécurité, ya Allah ya Rabbi, kenn mënuñu ko may ku dul yow, Yàlla ñu ko may. Ya Allah ya Rabbi, ku ñuy xaar, Yàlla nga xaddi. Ñi ngi ñaan képp ku am njort bu baax, Yàlla na Yàlla dëggal sa njort. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na njort leen lu rafet, Yàlla fekk si leen si. Ñun nag dañuy njort ne réew mi neex na te dana neex. Yàlla bum naqari, Yàlla buñ tiit, Yàlla buñ jàq, Yàlla buñ jaxle. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi tàllal suñ loxo di la ñaan ci barke guddi gii, ci sa jaam yi nga xam ne wax nga ne mbooloo duñ daje lu may am na ko ci rus, bu ne amin nga nangu ko. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga suqali suñu réew, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn, Yàlla ñu may barke, Yàlla ñu may tawfiix, Yàlla ñu may wér, Yàlla ñu may naataange, Yàlla nga jubal suñuy njaboot, Yàlla nga jubal suñuy jabar, Yàlla nga jubal suñuy njiit. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel Sénégal yépp, di wax ne tey la guddi Laylatul Qadri, guddi gu barke la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli gee ci mbooloo wala nga julli suba ci mbooloo, mi ngi mel ni taxawal nga guddi gi yépp. Kon loolu occasion la. Ah, nañuy julli, nañuy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na même xorom bi sa jabar bi toggee sax, bu ko fàttee ñaan. Tey guddig ñaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Aïcha, suñu yaay Aïcha laajoon na ko: su ma tombeeg Laylatul Qadr, lan lay ñaan? Mu ne ko waxal ne: allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yow Yàlla, yaay ku tabe, yaay ki bëgg a jéggale, Yàlla nga ma jéggal. Yàlla njéggal rek ngay ñaan. Bu la Yàlla jéggalee rek, wërsëg dana ñëw, sécurité dana ñëw, xam-xam dana ñëw, lépp dana ñëw. Problème bi ne sa diggante Yàlla bu jeexee rek, te Yàlla ku tabee la, ku baax la, ku mën a jéggal la, Yàlla ñu jéggal. Te ñi ngi jéggalul Sénégal yëpp, di jéggalul Afrique yëpp, di jéggalul alamul islam bi yëpp. Bàkkar yi bëri na, Yàlla moo ko mën a effacé, Yàlla ko effacé bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء